Ndiarndé TV, site d'information générale bu am solo mbokk yi, bu ñu leen indil, boo xam ne daf leen di jagleel mbokk yi ay programmes spéciaux. Mbokk yi, Ndiarndé TV daal sunu yëfa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Cheikh Mouhamadul Misbah Amar bokk ci góor yàlla yi nga xamante ni si ñoom la Cheikhul Xadim doon junj ca téeram bu tedd boobee mu tudde Xuqal bukaau ala saadaati al amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Cheikh Mouhamadul Misbah Amar bokk ci góor yàlla yooyee, gane àdduna atum 1928 ci dëkk bu ñuy wax Njaarne. Ay waajuram yu tedd meññ ko, muy Serigne Basiru Amar, ñu gën koo xam ci Serigne Basiru Amar Njaarne, ak soxna Faati Omar, doonoon soxna su sell soo xamante ni si noonee ko alxuraan indee ci sayyidatuna Mariama ak soxna yu baax yépp, noonee la soxna Faati Amar meloon ci ñeme jaamu yàlla ak liggéey ak julli ak naafile ay guddi ak jàng alxuraan ak liggéey ak taxawu ay ndigali borom këram. Way juróomu góor tamit di Serigne Basiru Amar, kenn ku ne xam na ko ca tund Kajoor, muy góor yàlla gu mag goo xamante ni si àddunaam jëpp da koo jeexal ci jàng alxuraan ak jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla, moom Serigne Basiru Amar, ñu gën koo xam ci Serigne Basiru Njaarne. Serigne Basiru Njaarne moomee nag moo mel ni Cheikh Mouhamadul Misbah. Serigne Basiru Njaarne tamit kenn ku ne xam na ni Serigne Ibrahima Dior mu tedd moomee nga xam ne moo fekk woon Cheikhul Khadim ca Sarsara ba Serigne bi jël ak salaatu jox ko ko, moom Serigne Ibrahima Dior moo meññ Serigne Basiru Amar.
Moom way juróom Muhammadul Misbah la ko tudd.
Ndax fàttaliku alxuraan dañ koo digal, danoo war di fàttaliku ci li weesu woon ngir nu mën a gën a xam fu ñu teg suñu tànk ci li nu jublu. Kon taxaw di fàttaliku Njaarnde ak ñu baax ñi nekkoon Njaarnde lu baax la. Yal nañ ci yàlla gën a jàppale ba niñ ci war a jariñoo ñu jariñoo ko ci. Lu jëm nag ci sëñ Misbaax, sëñ Misbaax moom li nu xam ci moom mën nañ suñu ko tënk ci ñeenti baat. Moom jullit la, al mu'min xaqan li alquran di wax, di aalim bu ñépp nangu xam-xamam, di njiit boo xam ne ñi mu jiite ñépp boot na leen ba ku nekk jooy nga mu delloo ci boroomam. Ba ca tegu nag di yarkat boo xam ne ak njabootu boppam yar na leen ba kenn koo ci tooga rek da nga xam ne kii kilifaa ko yar. Kon sëñ Misbah di ko fàttali, di fàttaliku jaar-jaaram ak dundam, njariñul ñépp lay doon. Alhamdulillah.
Li ngeen ma laaj ci sëñ Misbah, xam naa lu may sawara waxtaane la, ndax dama ko dund ak moom te moo ma xamal boppam. Sëñ Misbah xam naa nitu yàlla piir la, ku yàlla mayub cër la, ku amub cër lool lay ci yoonu Seexal Xadim. Sëriñ Basiiru yi nàddil na ko.
Jëmm la ju nga xam ni ku jeexal dundam ci bëggug yàlla la, ku daan rëbb bëggug yàlla la, lépp lu nga xam ni lu yàlla bëgg la, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bëgg ko rek, loolu rek la doon jéem a xeeñ, ci la jeexal dundam. Mel na ni nag suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko tànn boole ko ci ñi nga xam ni dañoo amee mission suñu boroom fii ci àddina, ndax bi mu feeñee jamono ca Njaarnde ci 1928 ñii ni 27, dund na dundin wu teey wu dal wu sell.
Góor gu tedd, góor gu baax, koo xam te ni jaamub yàlla la, boo xam ni jaam bu boroomam gërëm la, muy Cheikh Mouhamadul Misbah Amar. Cheikh Mouhamadul Misbah Amar, bu ngeen ko déggee Dégg turu Njaarnde, yaakaar naa ni seen xel dina dem ci dëkkub xam-xam, dëkkub tedde nga, suuf su barkeel. Dara waralu ko ludul ñoom ci seen maam yu baax yéen jóge woon ca Madinatu Munawwara, nga xam ne dañoo jëflanteeg Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Loola di wal, di wal, di wal ba ñëw ci Sénégal gi. Bu nu tuddee ku mel ni Maam Gumba Binta Amar mi nga xam ni moo daraloon mbooleem boroom xam-xam yi foofu ca dëkk bu tedd booba di Njaarnde. Kon suñu ñëwee di waxtaane sëtam bu baax bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Misbah Amar, yaakaar naa ni seen ñëpp seen xel war naa dem ci xam-xam, waaye war naa dem ci tedde nga, waaye it seen xol it war naa tooy.
Kon ñooñu ñooy ay waajuram yu tedd yooyu nga xamante ni si jàng alxuraan ak jàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla rek ci la nekkan, di askanu Darmanko yi nga xam ni ñoo ànd nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wëlbatiku laxasaayu ànd ak Cheikhul Khadim. Kon ñooñu ñooy ay waajuru Cheikh Mouhamadul Misbah Amar. Cheikh Mouhamadul Misbah Amar, comme ni ko doomi soxna yépp di defee, ba mu ganee àdduna ca Njaarnde ci atum 1928 ci kanamu waajuram, ni ko doomi soxna yépp di defee, moom Cheikh Mouhamadul Misbah noonu la ko defee, ngir ba mu ganee àdduna ba matadal am njàng, jàng alquranul karim, waajuram wu tedd woowee di Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko dalal njàngum alquran, moom Cheikh Mouhamadul Misbah Amar. Mu jàng ci kanam waajuram wu tedd woowee, comme ni ko Cheikhul Khadim defoon ci kanam waajuram wu tedd wa di Serigne Mamour Anta Sali. Noonu la ko Cheikh Mouhamadul Misbah defee ci kanam waajuram wu tedd woowee di Cheikh Mouhamadul Bachir, muy moo ko dalal njàngum alquran, jàngal ko alquran ba Cheikh Mouhamadul Misbah wàcc.
Ni ma moo ma tudd, tudde ma Mouhamadul Munir. Waaw, yonent bi dafa bari ay tur. Sëñ Misbah mu tudde ko Mouhamadul Misbah. Gannaaw bi, maanaam rakkam yi nga xam ne, waaye sax am na ñu fi dox ci diggante bi, moo xam ne moom tudde na ko kii, ay bokkam. Ndax ki ñuy wax maam mi di bàyyi mbay mi, Maam Mor Gumba Bint la ko tudde. Ki ñuy wax Ibrahima Caam, nga xam ne noo maase, baayam la ko tudde. Ci la waññu ko nag di tudde nag saxaaba yi, Abubakar mi, Omar, Usmaan, Ali.
Moom de, li nu mën a wax ci moom sax bariwul, ndax man Yàlla dama bind woon sëñ Misbah, defuma ko woon rek mbokk, dama ko defoon kilifa ca, ndax nag daanaka lu bari ci sama yar ak sama njàng moom, ci moom la ko Yàlla jaarale. Ndax ñaare bi ma tolloo ci dëgg-dëgg jàng ak ñu di ma teg ci yoon, booba sama papa mag la, lu ci bari moo ko taxaw, di ma orienté, di ma taxawu, di ma won yoon wi, mayit may xool ci aw doxinam ak taxawaayam. Kon li ma ci gën a xam rek mooy loolu ma wax. Moom Yàlla dimbali na ko ba dafa jàng, jàng moo xam ne ni doomu soxna yi daan jànge ca bu jëkk, moom foofu la ko Yàlla jaarale. Baayam a ko dalal ca sëñ Basiiru, ku ne xam na ne alim la woon, dañ ko daan fekk si dongo yu bari, daara yu bari dañ daan ñëw di sàkku ci moom xam-xam. Waaye yemul rek ci baayam. Moom Yàlla dogal ba mu jàngee ba li ñu wax ne sëñ Abdou Khadir dafa wax ne Cheikh Omar bi mu ñëwee Mbàkke, dafa wax waa Mbàkke ne leen: "Yéen de, man dama toogul kon nde kon ma jàngal leen, ndax yéen ñi fer ngeen ijji." Kon mënees naa wax ne ba mu feree ijji ci boroom xam-xam la ko bàyyi yebal nag mu desa mu sàkku xam-xamam ci feneen. Loolu ñu naan njàngaani, dem ci dëkk yu mag nag, dem na Tiwaawoon, dem Ndakaaru, mujjee ci sëñ Basiiru mi nga xam ne ku ne xam ne ne géej la.
Ànd na ma ak moom waxtu timis, mu ni ma nañ dem kër seen yaay Amadou. Ma ànd ak moom bañ waxtaan ba noppi di ñëw. Bi ñëwee ba jub Njaarnde, genn kàddu gu mag gu ñuy wax kàddu néew xaajale, mu ni ma sooy bu ma ni ko Mbàkke, mu ni ma dinaa la wax loo xam ne tey jii, incha allahu da nga ko fekk.
Mu ni ma suñ boroom nàddil na ma nàddil yoo xam ni ca kanam lay feeñ. Jamono nag deme na nii léegi, waaye ca kanam wali dana baawaan lool, te it danga ko fekk.
Alhamdulilahi nag, suñu borom may na ko ci lu nga xam ni kawe na njort, ndax ca njëlbeenam ñi ko xam ñëpp xam nañu ni laata muy dal alxuraanul karim, bari na ci aayay alxuraan yi nga xam ni ay aayay muslaay la, moo lu mel ni ki aayatul kursi yu mokkal na ko te dalagul alxuraan, te loolu lu yéeme la. Yeneen aaya yi nga xam ni itam ay aaya yu nga xam ni des koy musloo ngir yaakaar ci kaaraange suñu borom, donte alxuraan lépp kaaraange la, Yàlla dogal na wattu na ko te dalul alxuraan. Te loolu dara mayu ko ko dul yittewoo gum yittewoo lu baax ci njëlbeenam. Loolu xëy na du lépp luñ mën a wax, waaye ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Busayri di way di ko tagg, daf ko ni: alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakaza nujabaaw. Yàlla moo la juddul rek nga juddu doon ko set, tànn wéet ak beru ak jaamu Yàlla comme na ko gaa yu baaxee daan defee. Dafa mel ni Cheikh Mouhamadul Misbah yoon boobu rek la ko suñu borom jaarale.
Cheikh Mouhamadul Misbah mii ñuy waxtaane nag ak di ko fàttaliku, nit la koo xam ni lislaam jamu ko benn yoon, sariya jamu ko benn yoon, aqiiqa jamu ko benn yoon, waaye amul kenn koo xam ni moom la bokkal askanu Darmanko nga jam ko benn yoon, waaye amul kenn nit ku mu bokkal réew mi nga jam ko, amul it kenn koo xam ne moom nga bokkal askan nga jam ko. Ngir lan? Tedd gu mu teddoon, waaye nag yaatu gu mu yaatu woon, waaye suñu borom dimbali ko ba mu amul matale ci mbooleem loo xamante ni santaane suñu borom subhaanahu wa taala ci diggante moom ak ay moroomu jaamam. Waaye Cheikh Mouhamadul Misbah nit la ko woon koo xam ni ku bëggoon alxuraan la, ku ci liggéey itam la, muy képp koo xam ni Yàlla dogal na mu yar la mbaa mu jur la, def na ci yow alxuraan ba nga fees dell ak xam-xam bu mat sëkk. Waaye képp koo xam ni itam Yàlla boole woon na la ak moom, jëflante na ak yow ci jikko ju rafet ji nga xam ni moom la mu jàngee ci yonente bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Mouhamadul Misbah nit la woon koo xam ni ku bëggoon ay bokkam la. Man mii de li may doon tuut tànk tuut tànk gis am na lu ma jàngat ci moom, muy ñaari mbir. Muy mboolem koo xam ni tarixa la te ne ci réew mi, na maamam Gumba Binta jëflante woon ak Seydi Hadji Malick ak Cheikh Sadou Abi ak Cheikh Ahmad Bamba ak ñeneen ñu baax ñi fa daan ñëw, lu baax lam daan séq ak ñoom ak di ko jëflanteek ñoom. Cheikh Mouhamadul Misbah mboolem koo xam ni moom la nekk looloon fii ci réew mi, Yàlla def na jëflante na ak yow lu mel noona.
Damay wax ni Njaarnde am na ñetti teraanga ak seen teraangay bopp, ndax doy na ci rek deret joo xam ni musuñoo doon yahuud, musuñoo doon nasaraan. Innal muhaajirina wal ansaara lam yaxbudul yahuuda wan nasaara. Loolu ndam lu rëy la, cërub sunu borom la bum cëral darmanko yi. Ñoom ñëpp ñu ànd ak yonent bi salaa salaam, nekke ànd ak yonent bi ba Sëriñ Tuubaa ñëw ni wa bii ya jaddidi sabil bila asan aw alami. Li fi nekkoon maay ki koy yeesal. Ñoom itam ñu wëlbatikuwaat ànd ak Sëriñ Tuubaa. Waaye la gën a yéeme mooy Cheikhul Xadim, xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne moo ni malakani dunya wa uxra samadu ma indahu lixtaaroo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jox na ma àdduna, jox ma alaaxira, la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal na ma ko. Wax yu baree bari yu ko Yàlla defal ba te lenn lu ci nekk doy. Kooku nag moo jóg ñëw Njaarnde.
Moom ci ak taalibe ak dundam jàng na nag, am na mu jar def Waaye bi nga xamante ni bii ne Yàlla dogal na mu dem ci Sëñ Basiiru, wala tërbiyoo ba mu yebal si ko leetar ba nga xam Sëñ Basiiru moo ko bindoon, Nijaay Basiir, bu ñuy wax Muudu Faati Amar. Xëy na yow doo ko xam, waaye doomam mi ngi fi, Mbay Mbay Maga, waaw, moom la ko joxoon.
Ndeysaan.
Nga xamal def ci ngërëmam, sant ko ci, xamal ne ko nag defar naa ko, danaa la ko delloosi.
Na mag ña daan jànge rek la ko Yàlla jaarale ba mu jàng. Yàlla nag dimbali ko mu it boroom xam-xam, di boroom xel, ca amoon yitte ci li muy def, ba nekkoon géej. Noonu bari na loo xam ne ni ñoo ngi ci nab nabi, Yàlla nga ko jaarale ci jataay yi daan toog ak moom ak laabiir yi mu daan defal. Kon alhamdulilah ci moom, noo ngi sant Yàlla ci li mu defal ci moom, di ñaan su borom rek fee mu nekk Yàlla di ko dolli ay xéewal moo ñam fa nekkal ñëpp. Man maa ngi fàttaliku sëñ Abdou Amar mii nekk, nga xam ne mag la ci sëñ Muniru Sadi imam. Sëñ Abdou keroog bi ñu koy dëj ca ngoon, sëñ Aliou dafa woote. Bi nit ñi ñëwee mu ne: "Ana Misbah?" Ma ne ko: "Sëñ Misbah de dafa dellu kër Alaaji Moom." Mu ne: "Demal wool ma ko, ndax ginnaaw nun ñii moom la." Sëñ Aliou, Yàlla dogal na ba sëñ Aliou làqoo rek, keneen ku ko fi mag dangaa jël lépp teg ko ci loxoom. Ba Yàlla dogal nag lépp ñëw ci loxoom, muy xalifa Damanko yi. Mu taxawu ko nag taxawu boo xam ne, alhamdulilah, li wolof di wax gàcce ngalaam, ndax dafa bootoon nit ñi, boole ñëpp, yëmul rek ci wenn sant mbaa ñaari sant, waaye dañuy wax ne sax Kajoor gépp la boole woon. Bu siyaar bi masaan ñëw, naar yi ak wëllëre naar yi ak seeni xarit ak seeni taalibe ak ñi jàngee ci ñoom ak seeni dëkkandoo ak seeni am di jàmm, ñëpp a daan ñëw. Daraan fees dell. Moom it mu taxaw ci taxawaay boo xam ne bii, loolu ma wax ci li ma jëkk a wax ci wax ne moom Yàlla da ko defoon muy ko mën a jiite mbooloo. Da leen daan boole yóbbu leen ci xalifa bi. Xalifa bi maa ngi fàttaliku ko, sëñ Sidi Maxtaar, keroog bi ñun ñëpp dajee, sëñ Misbah wax ma ne ma damaa bëgg lii may wax nga yëkkati sa baat jottali ma ko sëriñ bi, mbooloo mi dégg ko. Waaye keroog ba sëriñ Misbah waxee ak moom ba noppi, sëñ Sidi Maxtaar daf ko wax ne ko: "Yéen de seen kanam yi ku ko ne jàkk sa xel dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne yéen ay jullit ngeen, ay taalibe ngeen, ñu jege woon Sëriñ Tuubaa, seen wëllëre rek Sëriñ Tuubaa lu yàgg."
Ma ne ko: "Ah, Amar day wax dëgg, loolu day fàttewuma ko." Mu ni ma: "Neewoon naa la da nga ko fekke, te xéewal yi dana baawaan lool. Ni ma li nga sémb nii ci sa kër gi, bu soobee Yàlla dana yegg te da nga ko fekk." Ak yeneen yoo xam ni wax na ma ko yooyu, xam naa sëñ Misbah nitu Yàlla piir la, ndax lu ma Musaa wax, wax dëgg Yàlla gis naa ko. Moom kay wax dëgg ak ni ñu dundee Njaarnde, ndax moo doon kiiraayal Njaarnde. Wax dëgg Yàlla, ku nekk ak moom Njaarnde xam nga ni moo doon kiiraayal dëkk ba. Njaarnde wax dëgg bi ñàkkee sëñ Misbah, ñàkk nañ keno bu mag boo xam ni dootu neex a remplacer. Ndax la waykat ba waxoon, muy sëñ Moussa Ka, mu waxoon ko Cheikh Alaaji Moodu Maamun, rek moo nu dal ci sëñ Misbah. Ndax ku nar a wuutu sëñ Misbah moom da nga boole xëy kum ngont, waaye am xëy rek mënta wuutu sëñ Misbah. Ñun kay dañuy ñaan li mu nu digaloon, saxaloon nu ci, ñu sax ci ba kere ñu koy fekk.
Même weeru koor bu masaan jot, bu nee suba la ñuy wum, day daj buy jiite na, mooy jiiteel boppam julli gee gi, jiiteel boppam naafila gi, doora nag bàyyi nag sama rak Ibrahima mu jiital yi des. Waaye njëlbéen googu dina ci soññi nit ñi ngir ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Buñ demee ba ci biir itam, bu Laylatul Xadr jotee, dina waxaat soññi nit ñi ci guddi gu foor a ngi nii, guddi gu rëy, nan ci fokk te fas ci yéene jaamu Yàlla te bëri ak suñuy nelaw ba ay nelaw duñu not.
Joxaat lépp Yàlla suñu borom. Bu ñu demee ba mu war a génne muri koor yi, du ko bàyyee kenn, kenn doyu ko ci. Moo koy génneel boppam, toog ci ëtt bi, nit ñi ñëw wër ko, ñu teg mboolem jumtukaay yi ñu koy génnee, moo koy taxawul boppam. Bu ñu demee ba julli it jot, noonu lay ànde ak njaboot gi yëpp dem julli ji, joxe sunna soosu, dellusiwaat ci kër gi. Booleeg nag yeneen yi nga xam ni mooy julli fajar yi. Képp ku xam Cheikh Mouhamadul Misbah xam nga ni waxtu fajar moom bu la fekkee biir këram say nelaw dina jeex, ndax ca njël gu jëkk ngay dégg moom buy tudd Yàlla, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Pëgg bunt yi ne ñëpp jóg génn, ñëpp génn ñu julli. Bu ñu jullee ba sëlmal, muy tudd Yàlla ba mu leer, ñaanal mbooloo mi, ñu delluwaat ci biir.
Ak taalibe ci gëstu ci wàllu Sëriñ Tuuba, tabarakallah. Ba mu ci jógee nag ba ñëwaat Njaarnde fi baayam, Yàlla dogal na moo ko yor yorin wu rafet, jaxasoo ak i bokkam ci gën jaa rafeti jaxasente. Ak mujjam ci sa maanaam ci moom sama suñu diggante nga xam ne kii ay 69 laa mujjee nawet Njaarnde ak moom. 73 la fi baayam bàyyi ko. Baayam ci loxoom la doge waxtu wuñ jullee suba ba noonu, ndax keroog noo fa maa baayam Yàlla maa wërsëgal ma fanaan si ko. Moo maa ki sa maam kii Ndey Faati Omar mbaar su ndaw noo fa fanaan ak sa maam. Mu naan mu ne keroog nelawut moom ci boppam, waaye nu it nelawunu, ndax lu ne nii rek mu ne waxtu jot na, ma ne ko des na. Bu tëddee tuuti rek na ma mu ne waxtu jot na, ma ne ko ba Yàlla dogal bët set, ñu jële ko ci mbaar soosu ne ko ñu sa baay ñëw di ko seet fi mu toog noonu. Mu laaj ma suuf, daal di tiim, boo jant bi see fenkagul nag, mu tiim, julli ñaari rakka, fabaat suuf sa tiim, julli ñaari rakka. Fi ñu kilee noonu rek, suñu borom moom sa baay mi ngi toog, maa ngi toog, sa maam Faati Omar a ngi toog. Nii la moom baayam génne àddina. Mu taxaw nag taxawaayam.
Moom sëñ Misbah.
La mu doon dox, mu di ko doxal, la mu doon wax, mu di ko wax. Dëkk ba it nag, Yàlla dogal nag it nag, ñu àndandoo ak moom ci loolu, fa ñu féetale woon baayam, ñu féetale ko. La baayam doon dox, mu di ko doxe, la mu doon wax, mu di ko wax.
Mouhamadul Misbah di liggéeyal Cheikh Mouhamadul Bachir ak di jëflante ak moom ci anam yu rafet yoo xamante ne si yu baree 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 bari la. Waaye bu mu ci mën di doon rek, Serigne Touba defal ko ci ndam yu kawe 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 yoo xam ne noonu la def ba Cheikh Mouhamadul Bachir keroog ba mu koy gërëm di ko wàcce en 1958 ca Njaareem, da ko woo ba mu ñëw, mu xamal ko ni ko: am nga sama ngërëm, am nga ngërëmul Cheikhul Khadim, am ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala, yow Cheikh Mouhamadul Misbah. Daal ni ko nag moom Serigne Bassirou, ca rafet xam-xam ga, ca bëggu mbokk ga ak ca rafetal ga, noonee la ko waxee, daal ni ko: damaa bëgg nag, comme gërëm naa la, am nga ngërëmul Yàlla, am ngërëmul Yonent bi, am ngërëmul Cheikhul Khadim, nga dëkk ak man fii ci Touba, wala nga dëkk ak man ci Njaareem, wala nga dellu ci sa wayjuru tedd wa di Cheikh Mouhamadul Bachir nekk ak moom. Ba mu ko waxee, Cheikh Mouhamadul Misbah ca dégg diine ga, ca déggu taalibe ga, ngir Cheikhul Khadim kat daa wax ni murit saadix de bokk na ci ay meloom day futtu ko ci tànnal boppam, ab sëriñam lay bàyyi ak léppam mu tànnal ko. Noonee la Cheikh Mouhamadul Misbah daal di def, daal di wax Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke, daal ni ko: Mbàkke, ñun duñu tànn dara, loolu tànnal rek ànd nañ ci ak yow. Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke ca rafetal ga, ca bëggu mbokk ga, daal ni ko: kon da ngay ñëw dellu ci sa wayjuru tedd, ci sa biiri bokk, ngir lanu def ci yow lépp ñu mën caa teg bët. Soññeem yépp moom Cheikh Mouhamadul Misbah, ñun ñii di ay taalibeem ak képp ku ko mos a dégg, du paase lenn lu dul nangu leen a liggéey, jaamu Yàlla, sax ci ak njub. Loolu rek la doon digal ak njabootam, waaye loolu rek la doon digal képp koo xamante ne si aju nga ci moom, moom Cheikh Mouhamadul Misbaahu Amar. Kon loolu la nekke woon Touba, jaamu Yàlla, jàngale ak jàng ak yar njaboot gi ak di leen gaw ci nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàlla, moom Cheikh Mouhamadul Misbaahu Amar. Loolee ca la sax nekk ca moom Cheikh Mouhamadul Misbah ba keroog ba nu ko mujjee gis le 9 octobre 2017, ca la wuyu sunu borom subhanahu wa taala, moom Cheikh Mouhamadul Misbah.
Fekk sangam bu tedd ba di Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye fekk xaritam ba di Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhum. Kere di 9 octobre, di bisub tiis, di bisub naqar, waaye yemook bisub altine, tolloog tamit 80 fan ak juróom-ñett ci weeru muharram. Loolu tamit bu nu ko waxee, baatin daf ciy feeñaat, waaye liggéey gu koo xamante ni si liggéey na ko Cheikhul Khadim mu nangu ko da ciy feeñaat, ngir kenn ku ne xam na ni 18 yem ak bisub altine ci bisub muharram, kenn ku ne xam na ni ci la Cheikhul Khadim dëddu woon.
Ndiarndé TV, site d'information générale bu am solo mbokk yi, bu ñu leen indil, boo xam ne daf leen di jagleel mbokk yi ay programmes spéciaux. Mbokk yi, Ndiarndé TV daal sunu yëfa.